Salaamaaleykum, maa ngi tudd Bateur, sant Birane, dëkk Richard Toll.
Yenn saay may dox di waxtu mel ni ku àndatul ak sa goom, yenn saay ma weet te toog ci biir mbo.
Violence faite aux femmes, affaire bi dafa metti te man daf ma metti en tant que jigéen, parce que le fait que ngay gis say moroomu jigéen ñu leen di toroxal, di leen jànni, di leen enlever seeni droit, loolu daf ma metti.
Yow tamit amal xel te xam ni nit ñaa ngi ñuy seetaan.
Gis naa koo xamante ni day jàpp jabaram dóor ba muy bëgg a dee, dóor ba mu gaañu, ba pare mu yëkkati dem yóbbu hôpital, te ba pare après dara du si dikk, parce que soo waxee ñu naan non, sëy bi ma fi bàyyi, ñuy négli ñu koy nekk di ko nës nësal si biir kër yi, te au lieu que waroon nañ koo mën a yóbbu dénoncer que, parce que jigéen ñi léegi am nañu droit si société bi ñu nekk nii. Moo tax kuñ ci def loo xamante ni nag du nag su dul noonu, dangaa war a dem dénoncer que ça soit sa papa wala sa jëkkër wala ku mu mën a doon, góor waratul maltraité jigéen.
Naa xamoo ki amal kenn la te lu ko neex lay séddale, bul xool ma ni ma.
Gis nañ fi papa bu tëddee doomam du fi jeex. Damay dégg ñu naan non, papa bu tëddee doomam kooku du papam. Soo seetee ba si bi am fekk loolu yëpp ay waxu kasaw kasaw la. Doom moom bu juddoo si sëy rek yaa ko jur. Moo tax wolof naan bu kuñ ni góor baax na sa baay tax.
Ma dem ci yow, ma daal di mel ni ku suur te fekk ne lekkuma dara. Bu guddi jotee ma jéem a nelaw, jéem a nelaw di la jeneer, nga xaar ba ma min la nga bàyyi ma ma wee.